Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le ministre, ci turu sunu kilifa gi nu àndal di Sëriñ Mouhamadul Mansour ak rakkam yu baax yi ko seqal jataay bi, ñu jële ci ndigalu sunu kilifa, sunu xalif général de Tidiane, Seyid Aboubacar Mouhamadul Mansour, ak rakkam yu tedd ya di Seydi El Hadji Malick Maodo ak Serigne Babacar Abdoul Aziz ak famille Seydi El Hadji Malick yëpp, ni ko Serigne Moustapha limee ci délégation bi, ñu àndandoo ñun ñëpp ñëw ba ci démembrement de l'État yi nga xam ni ci ñun lañu bokk, di Alxaaji Demba Diop Sy ak Soxna Zeynabu Gaye ak ñi ñu àndal. Ñu ñëw fi rek sant la ci turam, waaye yóbbantele cant ci le président de la République ci lépp loo xam ni bi ñu yëkkatee bés bi bëgg a jublu ci liggéeyu gàmmu gi, lépp loo xam ni soxla woon nañ ko ci taxawaay, président jël na matukaay yépp, joxe ci ndigal, dale ko ci premier ministre am, waaye wàcce ko ci yow nga taxaw ci ba lépp jaadu ba bésu tey bii. Kon sëriñ bi nee na ci turam ak ñim ko seqal, mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi moom guddi gi moo wax ni man lam yashkuri naasa lam yashkuri laa, te Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum, ndax shukrul wasaiti waajib. Yonent bi nee na ku santul nit doo sant Yàlla, te Yàlla nee na ku ma sant ma dolli la, te dafa giñ, te Yàlla ku giñul sax wax na dëgg, waaye dafa ni la in shakartum. Kon monsieur le ministre, ci turu sëriñ bi ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ci yombal bi nga xam ni bi la président joxe ndigal, ànd nga ko sa kàngu yu baax yii, sa njaboot bu tedd gii di le gouverneur de la région de Thiès, nga xam ni ñun ak moom ak sunu préfet bu baax bi nga xam ni moom itam ajjuma bu nekk yaa moom yéene bokk sàpp. Ñu leen di ñaanal Yàlla ci taxawaay boobu, di la ko seedeel, waaye lépp di delluwaat ci sa loxo, di delluwaat ci loxo président, di ñaan Yàlla taxawaay bi Yàlla na yàgg. Sëriñ bi wax ni du fàtte mukk bés bi nga xam ni jàppal nga leen ko pour ñu def ci réunion bii, parce que nee na hasard amul. Nee na lan moo tax démb dafa ne Habib li ma gën a yéem, ma ne ko si, mu ne ma ministre bi ni mu def ba jël le 14 septembre def ko mu nekk réunion bi, loolu daal bu ngeen demee da ngeen ma ci gën a insister, ngeen santal ma ko. Kon sëriñ bi nee na da ngeen laal suñu xol, te mooy ki nu amul ku dul woon ku dul moom, muy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu, nga xam ni 40 ans zéro faute ba tey jii ñëpp di ko fàttaliku. Bu amee bésam bii nga xam ni kenn dootu ko fàtte, muy 26 at ci ren, ñu war a jublu ci gàmmu gi ak li mu daan daj ci gàmmu, nga jël bésu réunion bi def ko ci, dinañu la sant ci sunu tur bopp ak turam, dinañ la santit ci ni ñu yombale dimbale ñu ba nga xam ni bu waxtu julli wi jotee di nga ñu yombalal fexe ñu ba ñu mën a julli. Waaye sëriñ bi mi ngi wax ni mi ngi fàttaliku itam ci bés bii suñu mbokk yi nga xam ni ña nga ca Maroc te nekk ci ay xat-xat, tremblement de terre bu metti am fa, séisme bu metti am fa. Nee na te ku wax Maroc wax Sénégal, ku wax Maroc wax tariqa tijaniya, waaye ku wax Maroc wax kër Seydi Hadj Malick. Nee na mi ngi leen di matti mét bokk ak ñoom métti bi, waaye di ko bokk ak Libyen yi, di ko bokk ak it Sénégal yi nga xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi te ay xat-xat Yàlla def ñu nekk ci ñoom, ñii ñi ngi accidenté, ñii ñi ngi nàngam. Sëriñ bi nee na mi ngi massawu ñëpp, di jaal ñëpp, di ñaan Yàlla natt yooyu Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Tey invité ñëpp nag ci Tiwaawan, di wax ni ku am paas ak ku amul paas neel bëgg naa rek, yonent bi dina jox ñëpp paas sallallahu alayhi wa sallam. Li sama baay waxoon atam, foo jëm Tiwaawan, looy wuti Tiwaawan, Damay màggali ki tax ñu bind ma ci ndigalal kan Seydil Hadji Malick. Ku ca amul dara dootoo am ci leneen dara. Waaye nag muy invité ñii ñëw, nañu xam ni Tiwaawan gàmmu noos indiwu leen fa, bakkan indiwu leen fa, Yàllaa leen fa indi. Ku Yàlla ñor gàmmu si, ku Yàlla ñorul nag toogal fa ngay toog tey ñaan. Ndax bi idami zamani wal makaani tu'azzamu taa'atun ma'a lisaani, jamono ju nekk na mu foore loo ca def noonu la looray foore. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp ñëw ci jàmm, kenn ku ci nekk tawat yi Yàlla na tawat yi di tawat yi. Tey ñaan Yàlla xalifa bi sëñ Babacar Mouhamadul Mansour Yàlla yokk wëram, guddal fanam, naa lii mu am mu àggale ko ak sago, ànd ko rakkam yu tedd yi. Ñaan Yàlla réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm, defal ko waa diaspora bi, defal ko jullit yi, defal ko Sénégal yëpp. Juzitum xayran wa kufitum charran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.